Saloum.
Bismillahi walhamdulillah wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Comme niñ ko xamee, tey muy 10e émission, épisode, incha Allah ñu ngi ñëw ci kasra bi passé. Jëloon nañ fatxatun wala alfatxatu bu la ci neex wax, muy bi nga xamee ni da nga koy boole par a, mais da ngay couper ni a, parce que biñ koy laata mas da nga doon wax baa un, mais da ngay couper ni ba, taa un da ngay couper ni ta, saa un da ngay couper ni sa, sauf quatre éléments muy siinun, chiinun, miimun, nuunun. Yooyu moom day changé. Siinun, au lieu nga ni chi, mais da nga naan sa. Chiinun, au lieu nga ni chi, mais da nga naan cha. Miimun, au lieu nga ni mi, mais da nga naan ma. Nuunun, au lieu nga ni nu, mais da nga naan na. Su ko defee exception boobu rek moom moo ci am, sinon da ngay couper rek baat bi. Tey nag ñu ngi ñëw ci contraire a. Jëloon nañ a, moo tey ñu ngi ñëw jël, ñu ngi jëloon fatxa, tey ñu ngi jël kasra. Kasra mooy signe bi féete suuf, mooy kasratun, mooy kasra, kasra, kasratun, kasratun mooy masque ci suuf. Su ko defee moom aussi comme alif, waxoon nañ ni su fekkee ci kaw la muy a, waaye kasra ñu ngi koy liire moom i, bu le ala woon bii i, comme a contraire mooy i. Moo tax su fekkee da nga bëgg a indi ci suuf kasra, da ngay indiwaat hamza bi. Hamza bi ngay jël teg ko ci suufu alifun bi ba noppi maas muy i. Fii ci kaw yaa ngi waxoon ba, fii yaa ngi wax bi. Ta muy ti, sa si, ja ji, xa xi, xa xi, da di, za zi. Kon léegi maa ngi ñëw rek, au lieu que may waneti ci yi nga xam jàngoon nañ ko, ñu ñëw directement ci i bi, muy i, bi, ti, si, ji, xi, xi, di. Su ko defee raa un ri, zaayun zi, waaw, siinun si, shiinun shi, soodun si, daadun di, taaun ti, zoun zi, aynun i, ghaynun ri, faaun fi, xaafun xi, kaafun ki, laamun li, miimun mi, nuunun ni, haun hi, waawun wi, yaa un muy yi. Waaye su terminé comme ni ma waxoon, ñi lañ koy bindee muy yi. Kon muy i, bi, ti, si, ji, xi, xi, di, zi, ri, zi, si, shi, si, di, ti, zi, i, xi, fi, xi, ki, li, mi, ni, hi, wi, yi. Kon a, i, ba, bi, ta, ti, sa, si, ja, ji, xa, xi, xa, xi, da, di, za, zi, ra, ri, za, zi, sa, si, sha, shi, so, si, do, di, to, ti, zo, zi, a, i, ra, ri, fa, fi, q, xi, ka, ki, la, li, ma, mi, na, ni, h, hi, wa, wi, ya, yi. Léegi Suñ doon jël tey noo boo xam ne mi ngi nekk ci i yi, lu demee ni ki, kon dañuy jël ko demee ni ki jiimun, soo commencé ci suuf muy ji, baa un soo commencé ci suuf muy bi, laamun soo commencé ci suuf muy li, muy jibi li. Mi ngo comme Mimi Touré, mimi, miimun nga maas ci suuf muy mi, nga defaat beneen miim, su terminé day wàcc muy mimi, mimi si, nga defoon si siinun, nga def ci suuf muy si, muy mimi si, ainsi de suite. Kii dañuy gis ni moom itam kon a su dee fatxa ala, su fekkee kasra la, contraire bi la i la. Su ko defee suñ doon boole ñoom ñaar, suñ leen doon boole di génne ay noo, foofu fu am solo la. Comme soo jëloon alif gi, alifun, nga def nga mas ci kaw muy a, baa un nga def ci suuf muy bi, muy abi. Mun nga def ni alifun nga mas ci suuf muy i, nga def baa un nga mas ci kaw muy ba, muy iba. Mi ngoog abi, iba. Comme miimun nga def ci kaw muy ma, nga def raa un ci suuf muy mari. Yaa ngi gis moom, waaw. Su ko defee ñoom moom bëri na moom, waaw. Abi, iba, mari, waaw, ak kuli, kuli, kuli. Ah, da ngay gis ni yii mën nga ci am lu bëree bëree bëri bëri, waaw. Kon da ngay gis ni soo boolee a ak i mën nga ci génn ay tur. Su ko defee ngeen def ci ay exercice comme Mimi Touré gi mu la, bu la neexoon nga def mami. Mami tur la, ma ba noppi nga masan ci muy mi, muy mami. Waaw, mami. Xëy na ku gi essayé guma ci woon, waaw. Su ko defee moom émission bi di ñëw, incha Allah, ñu jël maska lonk bi nga xam ni moom moo ci tegu muy damma. Kon bii moo nekkoon émission bi, ngeen baal ñu ak. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.